Asalaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen xam ne ànd ngeen ko ak ñun. Dal leen ak jàmm ci seen journal de la semaine. Ñu door ko rek ak élection locale yi nga xam ne jàpp nañ ko ci 23 weerum janvier atum 2022. Boobu ak léegi nag, ku nekk mu ngi samp ndëndëm ci Ndakaaru. Fii, Barthélémy Dias nekkoon maire bu Sacré-Cœur Mermoz wax na ne bëgg na maire bu Dakar, waaye ki fi nekkoon jëwriñ ci wàllum économie di Amadou Ba, moom it ma ngay samp ndëndëm foofu ca Parcelles. Ma nga ko xam ne rek ginnaaw ba ab doomu Baye Niass ñëwee daal di koy sees si. Fitna ki dox ci Palestine ak Israël fii ci Ndakaaru nag, gis nañu ne takk der yi nag ña nga ca fa nga xam ne moom mooy ambassade bu Israël, ndax dañoo yaakaar ne rek ay jafe-jafe mën naa am ci fi nga xam ne nag moom mooy ca ambassade ba. 4 at yoo xam ne amuñu infirmier, ay étudiants yi nga xam ne nag dañoo silmaxa, ñoom ña nga nekk foofu ci Institut national ba nga xam ne ab formation la ñu fay def, daal nañuy def benn fanu grève boo xam ne mën nañu koo làbbali, waaye bind nañu it ay référendum ngir jox ko gouverneur ba, ndax bëgg nañu nag ñu daal di taxaw ci li nga xam ne moom mooy seenu ay jafe-jafe. Ku ñàkk bakkanam moom docteur Dieynaba, ginnaaw nag bu mandeek borom këram nekkoon docteur comme moom, ñu def ab accident ci li nga xam ne rek mooy ci yoonu Ndar bi doon korite ji, moom it daal dinay wuy ji boromam. Ñu koy ñaanal bu baax fa mu jëm gënal ko lool fi nga xam ne foofu la jógee. Jafe-jafe ci diggante ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ña féete ak maire bu Mermoz Sacré-Cœur bile, ñu ngi ciy andil ay leeral. Pape Konaré mi nga xam ne ma nga nag ci communication ba, waaye it nekk ci fi nga xam ne moom mooy Taxawu Ndakaaru, nee na ñaar ñooñu ne amuñu ay jafe-jafe yoo xam ni dox na seen diggante, ña ngay wax téléphone, waaye it amul na sax njott ne ci élection 2024 yi le Barthélémy Dias dina ànd ak ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall. Waaye it ci ay kàddu Pape Konaré ba léegi, mi ngi woo rek ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, ñu gën a boole seen doole ngir rek lu ñu xàcc rek daal di koy mën a dóorandoo. Diggante Madiambal Diagne di ab journaliste ak njiital UMS di Souleymane Teliko, ginnaaw nag démb ci kanam àttekat ba dañaa rek mu ñëwee dàq boobu le dossier, ndax jàpp na am nay koppar goo xam ne war nañu koo fay ngir rek dossier ba nekk en état. Waaye di fàttali ni maître Bamba Cissé ak maître Etienne Dione ñoom ñoo taxawu ki nga xam ne moom mooy Souleymane Teliko. Waaye Madiambal Diagne daal dina bind ab bataaxal jox ko rek ki nga xam ne mooy bâtonnier di Pape Laïty Ndiaye, mu gën a am avocat yoo xam ne mën nañu koo teewal. Moom nag ñu ko jox bokk na ci maître Abdou Dialy Kane ak ki nga xam ne mooy maître Baboucar Cissé. Mooy fàttali rek seen jafe-jafe fu mu tàmbalee mooy ba Madiambal Diagne jëlee ay tuuma teg ko ci kaw Souleymane Teliko ci émission Grand Jury boobu la. Daal na nag am na ay koppar yoo xam ne kii di magistrat bi daal na koy amoon ci Union européenne ñeel rek procès bi ki fi nekkoon njiital Tchad di Hissène Habré. Ñu ñàkk seen bakken doon lim gu takku ci atum 2017 jàpp atum 2020, te li ko waral du lenn lu dul reewande yi nga xam ne ñenn ci chauffeur yi ñu ngi koy dawee ci tali bi. Ak ki nga xam ne nag du kenn ku dul rek Ousmane lii nga xam ne ñu dénk wàllum sécurité routière, waaye it moo doon chef division li nga xam ne moom moo ñeel wàllu circulation. Waaye it wax na jafe-jafe yi nga xam ne tamit ñu ngi koy jànkonteel ci wàll woowule. Ñu gis na it ñu ñuy faat seen bakken bari na lool foofu ca Louga, ginnaaw soxna si di Khady Diack ñu fekkoon ko rek ci ab foos. Am na it beneen xale boo xam ne am na 3 at, moom nag doomu sëriñ daara la. Moom it ba ñu toogee rek di añ la waa këram toog gisuñu ko, ci lañu koy seetee gis ko it fosse septique. Waaye police ba mu ñëwee jël na ñaari wujj yoo xam ne ñu ne ca kër ga ak ñenn ñu ne ca kër ga ngir yóbbu leen rek xool lan rek moo waral wala lan loxo la ñu am ci génn àdduna xale boobule. Khalifa Sall ak Ousmane Sonko am na loo xam ne nag ñu ngi koy nas ginnaaw réunion bi nga xam ne waa FRN amal nañ ko di rek Front de résistance nationale bile ñeel élection locale yi ñu jublu. Waaye Khalifa Sall moo ko xamle ci page Facebook am, daal di wane ay nataal yoo xam ne dox na digganteem ak Ousmane Sonko. Ñoom nag li ñuy pare rek mooy élection locale yi nga xam ne ñu ci bare ñu ngi ciy samp seen dënd, ni ma ko waxee woon sama ndorteelu kàddu. Étudiante bi nag daal di ñàkk bakkanam, doon waaja sax soutenir, moom nag ñu ngi ko agressé fii ci HLM Grand Yoff ci taximan nag boo xam ne ci njàmbaarteem la tegee loxo waa joojule, toll ci 21 at, am nationalité Guinée Bissau. Moom nag daal dinañu njott ne moom moo faat kile, waaye ñu ngi wax ne ci atum 2020 rek dugg na ci ñetti yoon kaso, te ci korite gi lañ ko génnee, te grâce présidentielle moom moo ko génnee. Ngir xeex wàllum terrorisme fii ci Sénégal, États-Unis nag daal dinay amal ay exercice boole ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégal, Tunisie ak Maroc ak yeneen 8 réewu africain. Ñoom nag ñi nga xam ne ñooy Africom di ab commandement militaire bu États-Unis, Ñoom ñoo def lu nu mel ngir rek xeex wàllum terrorisme fii ci Sénégal ak li ko wër. Mamadou Thiam jiite CORED, di ab kuréel boo xam ne moo ëmb taskatu xibaar yi, li ñeel joxe carte de presse yooyu le, mi ngi ciy àddu ñenn ñi nga xam ne nag dañoo bëgg sóobu ci langue politique bi, ndax wax na ne nag li nga xam ne mooy éthique ak déontologie bu journaliste mayewul benn yoon ab journaliste di sóobu ci li nga xam ne moom mooy langue politique. Xel dal na ci ñi nga xam ne dañoo bëggoon rek aji atum 2020. Coronavirus taxoon na ne roppalaan yi naawuñu benn yoon dem ci foofu di Màkkatul mu ko war, waaye gis nañu nag ne ñi nga xam ne ñoom ñoo rek bokk ci kuréel gi nga xam ne ñoo nar a waxtaane lu jëm ci aj bi, daanu rek joxe communiqué wax nag li nga xam ne moom la ñu tënk ak waa Arabie Saoudite. Li jëm ci conflit diggante Israël ak Palestine, gis nañu ne Sénégalais yi, ay kuréel yoo xam ni ëmb na ay këru diine, daal dinañu def mobilisation bu takko dakku foofu ci Place de la Nation ngir wane rek bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko Al Aqsa, waaye tamit seenu cofeel ci jafe-jafe yi nga xam ne peuple palestinien daal dinañ koy nekkee. Keneen ku jox ay kàddoom nekkoon fii it ministre de la culture di Mbagnick Ndiaye, moom nag mi ngi artu président de la République ci entourage am. Nee na ñi ko wër ñëpp amul kenn ko ci wax dëgg, waaye bu fekkee rek bëgg na liggéey te it bëgg naa yàgg ci réew mi tey liggéey na rek daal di defaraat entourage am, ndax la ñu koy wax amul dara loo xam ne rek baax na ci wala tegu na ci yoon. Lu jëmit ci wàllum criminalité ak insécurité fii ci Sénégal, gis nañu ne ñu ci bari dañ koy wax amul, waaye bu ñu sukkandikoo rek ci ki toftalu ci directeur police nationale di Modou Diack, nee na sécurité am na fii ci Sénégal, ndax takk der ñi def seen kéem kàttan ngir rek aar ñi nga xam ne ñoom ñooy population boobule. Ousmane Sonko wax nañu ne nag dafa amoon malaise foofu ca Bignona, ginnaaw ba ñuy sargal rek ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakken ci fitna yi nga xam ne awoon na fii ci Sénégal. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Nit Dof di ab rappeur boo xam ne ànd na ak moom, def na ay leeral daal ne mi ngi ci jàmm, dara jotu ko. Waaye te visite surprise président de la République foofu ci dëkk bu sell ba du Touba Mbacké, moom daal dinay seeti xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. La ko fa yóbbu woon nag la ñu waxtaanee nag ba tey amul kenn koo xam ne mun na ci andi ay leeral. Ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci teewlu bi, di leen wax ngeen wéy ak suñu ay programme beneen week-end ak beneen journal de la semaine.